Asalaamaaleykum mbokki réew mi, mbokki bitim réew, ñu dellu si waat tey ci Jant bi TV, réseau DTL, ànd ak yéen ci suñu émission conseil santé. Nongali Moustapha Coly ci kàddu gi. Tey nag conseil santé ci weeru koor, dañu ñëw ci wàllu dog, parce que souvent weeru koor bi ñuy joxe conseil santé ci dog da ci am solo. Boo dogee, ñu bari nag ci wàllu jus dañ koy utiliser, ñi ay bisaab, ñi buy, ñi leneen ci ay jus. Am na ñuy utiliser orange, mais souvent orange ñuy utiliser tam jus la boo xam ne dañ koy jënd ci boutique bi, ci boîte wala bouteille. Mais nag man dama leen di conseil orange. Orange, ñuy jënd orange, nga naral ko sa bopp, nga nal ko sa bopp, nalal ko sa bopp, maanaam jus bi nga nal ko. Am na sax léegi-léegi ay jumtukaay yoo xam ne boo ci defee par exemple sa orange, mën na koo nal ba jus bi nga xam ne moom nga soxla mu jël, wala sax nga lekk ko noonu, mën naa nekk. Leneen li mooy orange, bienfait yi, maanaam ngëneel, ay ngëneelam wala njariñ li dëgg-dëgg, mën na la dimbali ci wàllu sa système immunitaire. Système immunitaire, bu ñu ko waxee, moo di li nga xam ne nag moom mooy sa yaram gépp ci wàllu doole nekkin, ci wàllu ay arme ñi nga xam ne ñooy défendre lépp. Dalay dimbali ci ay armement, maanaam jox soldaaru yaram wi ñu gën a am armement yu am doole, nga xam ne lu ñëw dinañ mën a xeex ak moom. Dina renforcer sa système immunitaire, moom laa doon wax sànq. Dina la dimbali ci wàññi sa taux de cholestérol, parce que tam cholestérol baaxul, mën na indi ay jafe-jafe ci nit, ci hypertension ak yu mel noonu, ak ci xol bi, maanaam le cœur. Xolu doomu aadama dafa précieux parce que mooy moteur bi nga xam ne itam bokk na ci liy dawal deret bi. Te boobaa il faut que itam lu mel ni comme orange, li mu am ci ay principe actif dina la dimbali ci wàññi taux de cholestérol bi ci sa deret. Mu mel ni itam dina wàññi risque de calcul rénaux. Calcul rénaux, boo ko déggee, mooy ay xeetu xeer la yu saf xorom, yu xaw a dëgër, yoo xam ne day nekk ci fi saw yi di fi ñuy denc saw yi. Nga xam ne doomu aadama bu demee ba saf saw dëgg, mu dem tuuri fa poche bi, mooy poche bi naka lañ koy waxtee sa, ñeneen ñi dañ koy owee poftan ci wolof. Poftan bi des fois day am ay xeer, xeer yu dëgër yoo xam ne souvent di nga dem hôpital pour ñu génneel la ko, te day xaw a métti lool. Di naan jus yu mel ni orange baax na ci lool, ndax tamit day réduire le risque de calcul rénaux, maanaam xeer yi nekk ci poftan, ci fi saw yi di nekk, mooy tuur ndox yi. Ñu wax itam ci orange, bokk na ci li muy réduire, maanaam day wàññi itam risque de cancer. Donte nag on parle de cancer héréditaire, des trucs comme ça, waaye nag ñu bàyyi xel ni am na aliment yu bari yoo xam ne day wàññi risque de cancer ci doomu aadama. Donte sax dañuy wax ni souvent nit ki mën na am cancer, daa fekk mu jëlee ko ci maamam wala ci waajuram, da koy topp daal. Mais cancer mu risque itam mën naa wàññeeku ci bu fekkee yaa ngi am alimentation bu am solo, rawatina di naan jus d'orange, waaye jus d'orange bi nga xam ne yaa ko nalal sa bopp, nga mën a am principe actif yi yépp, da ci am solo. Ñu wax itam ci orange, dina fexe ba doomu aadama lépp lu jëm ci ay produits yu ay nutriments yu am solo dina daje ci moom, rawatina ci jigéen bu wérul. Jigéen bu wérul buy jël, buy naan souvent jus, dana am solo ci moom lool, ndax da koy yokk ay nutriments, ay meññeef yu am solo ci diggante moom ak doomam ak wérgu yaramam. Ñu wax itam ci li nga xam ne nag moo di deru doomu aadama. Bari na ñoo xam ne ci seen wàllu toppatoo seen der, dañuy jël des fois orange di ko bomb seen der, souvent sa seen kanam. Maanaam jigéen yi nga xam ne souvent dañuy bëgg seen der, yaram set, leer, nay yi, dañuy jël orange dagg ko di ko bomb. Lu am solo la itam. Dina wàññi itam li nga xam ne moo di wàllu lii di pression sanguine, surtout mooy pression artérielle. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Orange bari na ay njariñ. Kon bu ñuy dog nañ koy utiliser, nañ koy jikko, waaye surtout orange bi ci boppam, bañ di jënd li nga xam ne moo di ay orange yi nga xam ne jus d'orange yi nekk ci boutique yi, mais boo defaral sa bopp mu ëpp njariñ ci yow. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey ci orange. Jërë ngeen jëf.